صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyo bi Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Bu ñu jiitalee ko ci nuyo bi, ci jël nuyo yépp teg ko ci loxoom, danañu ko tasaareel ci mbooleem suñu kilifa yi fi nekk, moo xam suñu waajur yi ak sunu mag ñi ak rakk yi ak nu mën a demee ci noonu rek, mu nuyul ñu ñëpp. Ginnaaw loolu danañ jël kàddu ngir leeral liggéey bi nga xam ne dañ ko woote woon, leeral leen ci ni mu tàmbalee ak ni mu doxe ak li nga xam ne mbokk yi dajal nañ ko fi ak li nga xam ne fere nañ ko. Ndax boo wooyee nit ñi laaj leen seen alal ñu jox la ko, war nga leen a wax li nga leen laajoon nu mu toll, waaye war nga leen a wax it la nga ci def nu mu toll, war nga leen a wax la ca des nu mu toll ak fu mu nekk. Te nit ñi boo leen dee laaj lu am, da nga koy def fu nu xam, mooy tax nu sawar ci laaj ba. Bu ma daaneelee sama kàddu, soxna Ndey Faatu Silla dina wax ci turu jigéen ñi, ci turu soxna Aysatu Silla mi nga xam ne moom lañ doxale ci digganteem ak soxna yi, mu dox suñu diggante ñun ci ndigalal ay kilifaam, ay magam yu jigéen. Suñu daaneele sëñ Maam Cerno Silla mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñ ji, dana leeral li nga xam ne bëgg nañ koo def ak li nga xam ne naan nañ ko te nësër ko te mu nekk ci sunu kanam. Su sëñ Maam Cerno Silla daaneelee, Cheikh Mouhamadou Kara Silla dina yëkkati ay kàddu. Su daaneelee, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom it ñaanal nu ñun ñëpp. Kon ginnaaw bu nu nuyoo mbooloo mi yëpp te di leen siyaare, di sant ñëpp ci teewaay bi, ñi nga xam ne teew nan ak ñi nga xam ne bëggoon nanoo teew te ay yitte tënk leen. Ndax képp koo xam ne bokk nga ci askanu Maam Njuga, mel na ni sa xel mi ngi ci jataay bii, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, ñoom ñëpp seen xel mi ngi ci liggéey bii. Ndax liggéey bi ginnaaw bi nga xamante ne bii nas nañu liggéey bi, te liggéey bi tàmbalee ci Serigne Adama Sylla moom Baye Abdourahmane Ndaam, ubbi woon benn groupe WhatsApp tudde ko Jokk Mbokk ak Rafetal, tënk ko ci aaya bi naan innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Woo ci mbokk yu bari, ñu dem ba mu yàgg nu xam ne liggéey bi war nañ ko mën a yaatal ngir boole mbokk yépp, nos leen ci génn buum, ban man di xàccandoo, di man di dóorandoo. Mbokk yépp wuy sunu ci. Ñu dem ba ci digg bi ñu ne it nañ wut comité pilotage boo xam ne day wër mbooloo mi, ginnaaw boo xamante ni bi dem nañ ci suñu kilifa yi, muy Baye Cheikh Fat Sylla Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifaab Maam Njuga ak rakkam ju baax ci Baye Njuga Sylla, ñu laaj leen ci seeni kàddu, ñu jox nu ci ndigal ne ak bokk moom lépp loo xam ne da koy def, lu ngeen ci def rek ak lu ngeen ci gaaw rek moo gën. Nu waxtaan ceeg suñu kilifa yi, nu boole woon Cheikh Abdoul Ahad Sylla moom Baye Cheikh Sylla diwaan ak sëñ Cheikh diwaan moom Baye Moo Faati Sylla ak sëñ Mudu docteur moom Baye Ousseynou Sylla ak man mii. Ñu ne kon jóg leen dem ci mbokk yi, soññi leen ci liggéey boobu ngir nu mën a taxawal liggéey bi. Nu dem ci fu bari, suñ mag yépp ñu dem ci ñoom, wala boog ñi ëpp ñu dem ci ñoom, kenn ku nekk ñu waxal la ko nga rafetlu ko. Nu ne kon ab liggéey ku ko taxawal dana laaj nga am xaalis. Nu ne kon nanu tobbi sas, sas wa mooy jigéen ju ci bokk, ginnaaw bu mu jëndee carte membre 200, nay joxe 1200, mooy weer wu nekk 100. Góor gu ne 1000, 2400 di 12 000, mooy weer wu ne 200. Ñu ne kon képp koo xam ne man nga ko, na nga fexe ba weer wu ne nga joxe 200 wala nga global ko joxe 12 000 benn yoon bu dee góor, Bu dee jigéen, boo mënee di joxe weer wu ne 100 baax na, soo ko mënul te mën a booleendoo léppit nga jox ko. Nuy dox ci loola di ci dox ba mu yàgg ñu xalaat ne war na noo def ay ndaje. Ndaje yi ni muy demee, sëñ Maam Thierno Sylla dana ci ñëw, waaye ginnaaw ñoo yoroon programme bi dañuy tënk li fi daje rek ak ni ñu doxee. Bu sëñ Maam Thierno Sylla ñëwee dana leeral moom ndaje yooyu niñ ko sosee. Nu ne nañu sos mbooloo moo xam ne ñoom la ñuy tuddee ñi nga xam ne ñooy ŋànk liggéey bi nekk ci bureau bi, ndax liggéey bu ne bu ko mbooloo seqee duñ mën a ñàkk bureau. Tànn ay nit ñoo xam ne ñooy daje di nas, di nocci, di waxtaan lépp lu ñu war a def, kenn ku ne indi ci sa xalaat. Bu kenn ku ne indi sa xalaat, ñu segg la ëpp ca mbooloo ma la nga xam ne moom la ñu dëppoo, nu wéye la loola. Ñu ne comme liggéey bi ay dëkk ko ŋànk, ay pénc la, nanu fexe ba sélectionné ci biir pénc yooyu fu ci nekk ñu tànn fa ay ndaw yoo xam ne dañuy doxal mag ñi seen liggéey, ndax day mel ni gone yi ñoo war a féetewoo coono bi, noo war a doxal mag ñi te teg mag ñi ci kanam di leen laaj xalaat, te ñoom ñuy dox di dem di dikk di ci def seen doole. Ñu ne ëtt penc mu ci nekk nañ fa tànn ay nit, xool ndaw ña nga xam ne xalaat nañ ne am nañ disponibilité bu ñu wootee nu mën a dem, xalaat ne it am nañ moyen mën a dem, nu tànn leen. Bu ko defee ñu nekkal fi mag ñi. Lépp luy xalaat nag buñ ci àggee nu woo mag ñi laaj leen xalaat. Nu ne nañ def ay daje itam, daje ñu xalaat ne kon nañ ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne sagub askan wi yépp la, di ko baax koo xam ne ñun ñëpp dañ koy safoo, nu tàmbalee ko ci moom mu ubbil nu ko. Ginnaaw bi nga xamante ne bii ajjuma ju jot it danañ ci jàng ab kaamil, xëy na programme yooyu sëñ Maam Thierno dana ci ñëw ka ko yor ak nan koy doxee, waaye ajjuma ju ne rek ñu jàng ci kaamil ngir ñaanal sunu way dawlu yi, sunu maam yu baax yi nga xam ne lépp lu nu doon ñoom ñoo tax nu doon ko, nu ñaanal leen ci ajjuma ju jot. Sëñ Mouhamadou Mourtada mi ubbiloon nu ko bisub màggal sëñ Abdou Lahad ca at male passé, ba tey jii ñu jàngaat ay kaamil, ñetti kaamil fii mu xët mu waatal ñu ko. Kon loolu ak sant Yàlla la. Mu mel ni li nga xam ne dajale nañ ko ci àddiya, ginnaaw boo xamante ni bi wax nañ ne jigéen ju ne na joxe 1200 weer, góor gu ne joxe 2400. Bu waag léegi dajale nañ fi toll ci 1 129 900, mooy 1 million bu tegal 20 000 ak juróom ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk, 112 900, 112 900, mooy 1 129 900, 1 129 900 mooy million bu tegal 20 000 ak juróom ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñetti fukk, mooy li nga xam ne daje na fi. Jot na noo def ay fere, bu nu paree danan kalkin fere yi ndax àggalagunu. Bu nu àggalee fere yi it danañ ko joxe ci groupe bi, joxe ko ci bureau bi. Lenn lu ci ne lañ ci def danañ ko tudd ne def nañ ci nangam nangam lañ ci jënd, ba loola lépp leer bu soobee Yàlla. Ndax mbooloo boo leen dee laaj seen alal, da nga leen di laaj lu man te di ko def fu nu xam. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii daje na fi. Bu soobee Yàlla la jëm ca ndaje yee ca kanam ak programme ya ñuy doxee, bu sëriñ Maam Thierno jëlee kaddu dana ko leeral, ndax am na foo xam ne xalaat nañ ko, am lu bari loo xam ne war nañu te noonu gone yi noo ko war a defal mag ñi, mag ñi nekk ci suñu ginnaaw du leen laaj xalaat féetewoo liggéey bi. Kon du nu guddal, dañuy gàttal foofu. Ginnaaw bu nu waxee loolu ba pare jox soxna Ndey Faatu Sylla mu yëkkati kaddu ci turu soxna Aysatu Sylla. Soxna Aysatu Sylla it jox ko ndigal ci turu ay magam, ndax ay magama fi nekk ay kilifaam. Waaye comme ni ma ko waxee woon, ginnaaw dañoo waxoon ne na ndaw yi féetewoo coono yi, bàyyi mag ñi noppal leen ci. Loolu moo tax ñu jël ndaw yi nga xam ne ñoom dañ leen mën a yëkkati, dañ leen mën a yebal fu ñu war a daje, danañ mën a ñëw te du diis ci ñun, ndax yëkkati sa mag, yëkkati sa kilifa dana xaw a diis lool. Loolu it moo waral loolu, waaye xam nañ ne soxna Aysa ñëpp a ko mag, wala boog ñu bari ñoo ko mag. Ñun ñii itam suñu kilifa fa fi nekk, waaye noonu rek lañ sosi liggéey bi. Kon ñoo ngi bàyyi kaddu geek soxna Ndey Faatu mu yëkkati kaddu, ndax ginnaaw jigéen ñi ak góor ñi ñoo ànd. Bu góor ñi jëlee seen wàll, faawu jigéen ñi jël seen wàll. Li ñu ciy teg nag daaneele ko mooy ab soññee, ndax ñun ñi doon laaj xam nañ ne mbooloo mi lim bii ñu tudd néew na ci lool. Kon ñëpp nañu laxasuwaat te jaajuwaat te xam ne li ñuy laaj defuñu ko fenn, doyewuñ ko dara lu dul liggéeyal ci suñ maam yi.
Ndax mbooloo mu toll nii ci dëkk yu toll nii nga xam ne kenn mënu leen, sunu laajee at ak ay weer bu tegal daanaka 6 weer di am 1 million 100, loolu ndaw na lool. Kon nanu fexe ba kenn ku ci nekk xam ne lii ñuy laaj daan deewuñu ko lu dul liggéeyal maam yi ngir làq seen ngërëm, ngir bañ a mujje puso bi it mu réer. Kon na ko ñëpp xam. Li ci suñ kanam nag, bu ko suñ maam Thierno jëlee kàddu bu ko leeralee, dana tax kenn ku ci nekk xam mbir mi, ndax mbir it bala nga ciy yëngu faaw nga xam ñii li ñu woote, lu tax nu woote ko, ak luñ ci jublu ak luñ jubloo def ngir sawarte mën a.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen balu àq, di ñaan soxna yi ñu dimbale ñu may ñu tuuti àddiyee diglu, ndax li ñuy wax soxal na leen lool. Ñi ngi nuyu Seex Murtada mi ci suñ kanam, di suñ bunt ci Sëriñ Tuuba, nun askanu Njuga. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, di leen sant bu baax ngir wuy si gi ngeen ñu wuy si ci jokk ak bokk te di ko rafetal. Ginnaaw bu loolu wéyee, dañoo bëgg a leeral tuuti balaa programme bee jàll loo xam ne nii ca la jiitu woon la bokk, ndax li Yàlla dafa dogal dañ ko njëkkoon a sos di ci dox, doon ko woote, njëkkoon ko woote fii ci kër sëñ Murtada. Yàlla dogal ñuy dox ca loolee ba dem ci sëñ Saaliwu siyaare ji ko, ban fa jógee mu mel ni dafa taxaw, te taxaw gi boobaak léegi yàgg na, waaye ay lënt yu bari mi ngi woon ci biir. Lënt ya bokk na ci la nga xam ne moom lañ jotoon a dajale te am ci luñ jëloon siyaaree ko sëñ Saaliw ca jamonoom fi nekkee. Am na lu desoon, te la desoon am na ñoo xam ne nii xamuñu ci lu mu nekk, xamuñu fu mu dugg, xamuñu nu mu demee ba léegi. Loola nag lañ bëgg a leeral bokk yi fi nekk te bokkoon ci xam ni mu demee te jàpp ko, buñ fi jógee xam ne loola ba léegi mi ngi fi. Loola da cee am loo xamante ne bii Yàlla dogal na biñ ko sosee, Sëriñ Xaadim Sylla mii moom lañ def trésorier fii, moom lañ defoon trésorier foofa, moom ak Sëriñ Moor mee ñoom lañ doon dénk li nga xam ne mooy wàllu koppar yi. Yàlla dogal nag biñ demee siyaare ji sëñ Saaliw ba ñëw, am na loo xam ne desoon na fi ci xaalis nekkoon ci sëñ Moor mais dana ñëw leeral loola. Ni mu demee mooy moom sëñ Moor li nekkoon ci moom le 27 9 mois 2005, 323 500 jox nañ ko ko biñ dajee. Le 26 3 mois 2006 ñu jox ko 121 675. Lépp boo ko boolee mu war a nekk 445 175 moo nekk ci sëñ Mor, di xaalis boo xamante ni bi waxuñu ci ndaje mii mu njëkk ma nga xam ne moom lañ njëkkoon a sos te doon ko daje te daan ko ay loo, xaalis boobu ci loolu la bokk. Yàlla dafa dogal nag ba ñu fi jógee ba léegi siyaare ji sëñ Saaliw, yëf yi dafa taxaw, amatut fenn foo xam ne war nañ faa mën a daje ba war a mën a leeral li nga xamante ne bii moo fi ne. Comme Yàlla dimbali nañu loolu ñuy dox di dox di dox ba suñu borom dimbali nañu nu amaat lu mel noonu, tàmbaliwaat ko ci biir bokk gi, bokk yépp dajewaat fii. Suñu war-war ak suñu maanaam pasteef ak suñu warteef mooy nu leeral bokk yi nga xam ne ñooñu lañ ko séqal li fi nekk, ñu xam ne seen alal la ngi fi te nii la demee. Sëñ Mor, boo mënee jege si nga ñëw. Loolu mooy li nga xam ne nii moo fi nekkoon ci daje mu njëkk ma. Li ci des nag maanaam bu sëñ Mor ñëwee ba leeral ba noppi, ñu bàyyi kilifa yi ñu àggale liggéey bi. Xaalis bi it incha Allah bi buñ ko récupéré danañ ko teg boole ko ci liggéey bi, ndax liggéey bi ak booba ñoo bokk, ndax ay bokk ko dajale woon di ko def, te bokk yoo ko daje woon di ko def ñooy bokk yi, te lañ doon def mooy lii. Kon loolu rek lañ doon leeral, ñi ngi jégg lu baax, jërëjëf.
صحبت لي رب البرية البدن.